Asalaamaaleykum mbokk internetu BM Galsen TV, mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bii nii. Di wax nga ne benn xibaar bu wàcc, ki nga xam ne moo di maître Dior Diagne, nekk soxna si ki nga xam ne moo di Antoine Félix Diome, moom dañ ko tudd si dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko bile. Ki nga xam ne moo di Maham Diallo daal di koy woo, mais moom dafa lànk-lànkaaral ne du wuyu ji. Mais nag mujjul fenn boobu ba léegi gisuñu kenn ku dem këram jëli ko, wala comme niñ doon def ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Mu nekk mbir mu doy waar di xew fii si sunu réew Sénégal, te kenn waxu si, benn média nekkul di si wax. Mu nekk mbir mu yéeme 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 lool fii si sunum réew. Ñu ngi xaar nag ba xam fan lay mujj, parce que ku ñu woo moom normalement da nga war a wuyu ji. Buñ la taqalee nga weddi tuuma yiñ la war a wuyu ji, loolu mooy dëgg. Mbokk yi, information bi dinañ leen ko toppal, lu si mën di xew la dinañ ñëw leeralal la leen ko ba mu leer naññ. Mbokki internetu BM Galsen TV, jaa ngeen jëf.